Maanaam baat boo xam ne xaas la, la muy tekki faaw da koy takk ne fii lay tàmbalee fii lay yem, waaye du ko bàyyi rek ñu sar ci ñëpp ñëpp. Bi maxnaa annahu laa yatanaawalu shay'ayni fasaa'idan min xayri xasrin, bal innama yatanaawalu shay'an maxsuuran imma waahidan aw shay'ayni aw aksar. Naxwu rajulin benn waay kooku, wa rajulayni ak ñaari waay, wa salaasati rijaal. Loolu kon lu ñu takk la. Su ko defee nag su fekkee ne na alxuraan waxee da koo takk, kon àtte boobu nañ ko yemale ci ñooñu mu ko yemale donc. Bu fekkee gis nañ ko lu koy weesale ñooñ, ñu war koo weesale ñooñ. Te ci xaam ba nga weesu woon dem bi loolu lañ ci waxoon ne woon loo xam ne xaam la danga koy bàyyi mu matale, li fay gisuñu lu dul xaam nga. Mu daal di wax ne yi tax siisal maanaam wax bi nga xam ne matale woon na lu koy tax lu koy war a génn ca matale bi matale woon na ba yem ci ñenn ba ñu jàll ci ñëpp. Mu ne waxar rafoo xamle nañu ak taxsiisa jagleel ga bil ixraaj ci génn ga li baax di jumlati ñeel lenn jumla bi dal min haaji ci la yoon. Nee na taxsiis nee nañu la nga xam ne moo doonoon xaam ëmb ñëpp, nga génn ñenn ñi ci loola bàyyi ci ñenn ñi, loolu moo tudd taxsiis. La koy def itam mooy almuxassis. Mel na ba sa borom ne faqtulul mushrikiina, gannaaw ba da caa génne almuhaahidina. Waaw, illal lazina haahadtum. Kon léegi xam nga ne àtte matale woon al mushrikiin, waaye ñee génn nañ ci, génn gañ génne ñee ci loolu nag moo tudd taxsiis. Moo tax mu ne li bax bi jumlatin min al kalaami amma yatanaawaluhu maxnaa baaqiha ka ixraajil muhaahidina min qawlihi faqtulul mushrikiina. Yoo jëdu def na ko fekk nag muttasilan mbir mu muy muttasil aw munfasilan wala muy munfasil. Yoo jëdu boobu xóo ji mu la gën dellu ci muxassis. Muxassis tudd sax baatu muxassis, waaye xamal nañ ko ci biir wax ji. Dafa wax ne la nga xam ne mooy taxsiisal xaam joojee léeg-léeg muy muttasil. Muttasil mooy loo xam ne faaw day sës ci li mu àndal waaye mënta beru. Mu wax naa wa huwa maa laa yastaqillu bi nafsihi bal yakunu madkuuran maxal xaam. Ñu koy tudd mu sës ci xaam ja muy taxsiisal waaye du beru moom dong. Munfasil na dina ñëw ci kanam, mooy loo xam ne moom day beru fee du jotee moom dara, mën naa bañ jotee moom. Wasalli fenn na nga ñetteel naw xaxoo façon ba muttasilan mbir muy muttasil. Maanaam mu xasis boobu bu fekkee ne day muttasil, kon nee na ñetti façon lay doon, ñetti façon ñu lay doon. Mooy ñan? Wasa lii bil istisna yi nekk na ci settee wa charte ak sart. Nee na ñetti façon yi mooy settee. Settee boo ko defee ña nga settee génn nga leen ci loola. Ñu bam ne illal lazina haahadtum rek dal ne settee almuhaahadoona. Ñu waxee ne almuhaahadoon suma fa benn waxee ne almuhaahidoon suma fa settee bi génn na leen. Wa charte ak sart, sart ba tey mën naa génn. Ci misaal ca wax ci waxi suñu waxi bopp buñ ne akrim bani tamimin in jaa'ooka, sart nga sart ne in jaa'ooka taxsiisal na, daal lay wane ne bani tamim ñëpp doo leen teral, ñu dikk rek ngay teral, ay aljaayi na minhum, kon loolu taxsiisal na. Waxu yi de tënkeef na it bi sifatin ci naat, maanaam ba tey aw melo muy naat mën naa taxsiisal. Ka xawlika wax ne akrim teralal faqihan aji dégg fiq, da ko def nag tastafiidu bàyyi ci yaay ji, waaye kon mën naa doon tastafiidu mbir moom da nga jëriñu, dañ ko jafe tastafid kon nga jëriñu, dañ ko jafe woon, kon yaay ji day war a dagg. Maanaam daa wax ne boo ne akrim bani tamimin al fuqahaa, nga boo yemoon ci akrim bani tamimin teral bani tamim ñëpp la dugal, waaye boo ne al fuqahaa nag naat jooju daal nay taxsiisal, mooy nee nga bani tamim li ci nekk ay fuqahaa rek ngay teral, waaye bul teral ñëpp. Waaw, ba tey bam ne akrim faqihan jee, faqihan ji génn na képp koo xam doo faqih, kon loolu sifa soosu bokk na ci taxsiisal. Kon yetta ngoog istisnaaw ak sart ak sifa, yett yooyu ñooy yett yi nga xam ne mooy ñetti façon yi ñu taxsiisal, suuf ci la ñuy taxsiisal.
Waji ëpp keef na bil istisnaa yi ca settee ga ne annahu naka moom ëllëg fii mooy la nga xam ne law laahu budul ko nag moom lam yaxruj di génn moom la ñu settee lima bàyyi ko ci la nga xam ne xablu nekk na ci njëkk. Kul na nga jàpp lima jooju daa am maanaam mimma bi maanaa lam yaxruj al mustasna mimma xablu ay lal mustasna minhu. Nee na settee boo ko bëggee xam dangay wax ne settee ak génn lay firi, mooy loo xam ne soo ko defutoon lii di mustasna nga xam ne génn na ci àtte ba, soo defutoon settee gi moom du génn, kon du génn. Waaw, mel na illal lazina xaaxattum, bu fekkoon ne settee gi amut kon al muhaahadoona yooyu du ñu génn ca àtte boobu. Waaw, ba tey boo ne woon xaamal xawmu illa saydan, suñu waxi bopp saydan génn ci àtte bi nga wax ne mooy nit ñi taxaw nañ, te la ko ci génne mooy settee gi rek. Kon saydan mi mustasna li ko génne ci al xawmu muy mustasna minhu ci àtte ba mu nekk muy alxiyaamu taxawaay bi weesu settee gi. Wa innama yasifu naka dana wér an tukki nga desal si waaxu lu dul li nga settee, si waaxu lu dul mustasna. Nee na settee na moom li koy tax a wér mooy nga bàyyi ca dara, waaye boo ko jeexalee mu yàqu. Maanaam yaani annama yasifu al istisnaau Isa baqiya min al mustasna minhu shay'un fa law istaghraqa lam yasiha, fa law qaala alayya hasharatun illa tis'a la saxa wa lazimahu wahidun, wa in qaala alayya hasharatun illa hashara lam yasiha wa lazimathu hashara. Nee na boo ne woon amel naa ko fukk yu manqué juróom-ñeent, xam nga ne kon juróom-ñeent yi nga génn ci fukk bàyyi nga ci dara, bàyyi nga ci benn, kon loolu dana li muy tekki daañu ko nangu mooy benn nga ko amee. Waaye soo ne woon amel naa ko fukk yu manqué fukk, fukk yu génn fukk, xam nga fukk yu génn fukk yu ko desal dara, kon yow amel nga fukk rek benn yoon sette bi du. Moo tax mu ne wa innama yasi an tubqi si waa wa an yakoon ak mu nekk it bittisaalin ci jokkaloo aw nawaahu te mu yéene ko, aw ji bi maanaa waaw rek la, wana waaw rek la wet. Maanaam settee balaa baax mu sës, mooy ba nga waxee lee rek sësali ci settee bi bi saa. Waaw, ay limit na moom mooy sara boo xoolee ay muttasilan fi nutqi aw fi hukmin muttasil, fa bi sababi zalika laa yadurru qat'uhu bi su'aalin aw tanafusin wa nahwihima mimma la yuhaddu fasilan fil urf. Waaw, nee na ba nga waxee lee na nga ci sësali settee gi ci saasa, mbaa boog la tee nga sësale ko ci yoon nangu, yoon nangu na ko, mel ni sëqat moo fi jaar mbaa nooyi aw yu demee noonu. Fa in lam yattasil bil kalaami al mustasna minhu lam yasiha, su fekkee sësu ci rek te lu tee mu sës ci yow la. Fa law qaala jaa al qawmu summa baxda an mada maa yuhaddu fasilan qaala illa saydan lam yasiha. Loolu misaal la ci ne woon nit ñi ñëw nañ ba mu yàgg lool mu door ne ba mu des sayid, loolu bu dee ci ni ñuy waxee fii moom du wér. Teewul nag waxaan Ibni Abbaasin radiyallahu anhu yasixu istisnaaw al munfasilu bi shahrin wa qiila bi sanatin wa qiila abadan. Aw nawaahu taa maanaam wa nawaahu rek ma sara bi naa wa aw bi maxnal waawi huna yaxni an al istisnaa la yasixu sawaan ittasala aw infasala illa bi sharti an nawaahu. Maanaam settee balaa wér rek nga yéene ko mu di settee, waaye bu fekkee ne settee ga soo làmmiñ moo rëcc rek wax ko, su boobaa du ci am njariñ, te aajowoo rek nga yéene woon ko, waaye bu fekkee ne laa rëcc rek nga wax ko xam yéene woo ko ci woon kon du ci am. Wajaasa dagan na taqdiimul la fi jiital la nga xam ne mustasnan lu ñu settee la. Dafa wax ni ko waa naxu yi nangoo waa usul yi nangu nañ ko, mooy mustasna ma jiitu mustasna mi. Xam nga mustasna mi ci cosaan moo daa jiitu la nga settee mujj, waaye nee na ni ko naxu ma ne rek ci usul tam mën nañ ko mustasna ma jiitu mustasna minhu mujj. Ñu naxu nangoo maa qaama illa saydan ahadun, nga xam ne ahadun jële mooy mustasna minhu te illa saydan ñu mustasna jiitu na ko, loolu bu dee fii ci usul tam mën naa nekk te du ko tee wér. Wa jaasa dagan na min jinsin ci xeet wa xëyrin ak lu aw xeet yittanaawu def na ko wat. Maanaam daa wax ne settee mën naa nekk nga li nga settee bokk ak la nga ko génnee aw xeet, te loolu mooy muttasil.
Mën naa nekk itam li nga seetee bañ a bokk ak loolu aw xeet, te loolu mooy munfasil, lu ci nekk mën na koo doon. Waaye moom loolu da koo xamle fii rek ngir jàngale ak waxaale far rek, waaye munfasil mu amuñ ci soxla fi, munfasil moom fii amuñ ci soxla, istisnaa muttasil rek lañ soxla fi leen. Wa shartu shart jaa sa dagan na taqdiman mbir mu di jiital alal mashruuti ca lañu sart. Nee na sart itam bu dee ci fii nekk nga xamee ne mën naa jiitu moom sart bi lañu sart mujj, ba tey safaan mën naa nekk lañu sart jiitu sart bi moom mujj. Mënees naa wax in jaaka ci suñu waxi bopp ñu ne in jaaka banu tamimin fa akrimhum, nga xam ne sart bi mooy bi ñu dikkalee moo jiitu, lañ sart mooy kon na nga leen teral fa akrimhum mujj. Waaye mën nga ne akrim bani tamimin in jaa'oo ko, nga xam ne teral gi ni li ñu sart moo jiitu nga mujj jëmi sart bi muy in jaa'oo ko, lu ci nekk mën naa nekk. Boo ne in jaaka banu tamimin fa akrimhum, yooyu jamono sart bi moo jiitu mashrut muy teral ga. Boo ne akrim bani tamimin in jaa'oo ko, li ñu sart muy teral gi moo jiitu, su ko defee jëmmi sart ba muy in jaa'oo ko mujj, nekk mën naa. Wa hamlu mutlaqin ak yan mutlaq, ah jël nga na ak wax moo fi tàmbale. Wa hamlu mutlaqin yan mutlaq xalal xëy bi ca tënk ba lu jaasul lu ñu wéyal la. Bi ñuy jàng léegi waxal nañ ne baat bi nga xamee ne xaas la, mën naa am nga tënk ko ci aw melo, mën naa am itam nga bañ koo tënk ci aw melo. Mu ne nag buñ gisee ci alxuraan ak hadiis lafsun xaas boo xam dañ koo tënk, gisaa benn mu ñëwaat boo xam ne kenn tënku ko, dañuy jël boobee nga xam ne léegi kenn tënku ko yan ko ci bi ñu tënk. Moo tax mu ne wasaalika at taqyidu bi sifa allati huwa saalisul muxassisaati al muttasila yakunu fihi al muqayyadu bi sifati aslan wa yuhmalu alayhi al mutlaq fa yuqayyadu bi taqyidihi karraqabati quyida bil imaani fi baxdi mawaadiha kama fi kafarati al qatl fa yuhmalu al mutlaqu ala al muqayyadi ihtiyaatan farraqabatu quyidat fi kafarati al qatl wa utliqat fi ayati kafarati zihaari fa humila al mutlaqu ala al muqayyadi fa fi ula fa tahriru raqabati mumina wa fi thaniya fa tahriru raqaba. Mu li mu wax ne wa hamlu mutlaqin ala al qaydi mujaas, nga ko misaal ci alquran. Alquran ba muy wax ku rey nit muy kafaaratul qatl dafa wax ne fa tahriru raqabatin mu'minatin, dañ ko sant mu goreel ab jaam, waaye da koo tënk ci mu'minatin bi aji gëm, xam ne raqaba ja tënk nañ ko ci mu'mina. Waaye ba muy wax jihaar dana ci suuratul mujaadala dana rek fa tahriru raqabati min qabli an yatamassa, waaye boolewu ci mu'minatin. Ci ñeen ñi nag moom dañu daal jël bii nga xam ne kenn tënk ko, xam ne ab jaam rek la ñu wax, tënk ñu ko ci gëm, tara ko yóbbu ca boobee nga xam ne tënk nañ ko ci mu'mina. Maanaam wax daal jàpp ne fii itam na foofu war a nekk mu'mina noonu la fi war a nekk mu'mina. Am na ñu def noonu, waaye nag am na ñoo xam ne bala ñu koo def dañ koy seet, dañuy xool fa mu waxee lee tënk ba ak fi mu waxee lii te tënk fi ba xam wuute nañu mbir, bu ñu wutee ñu wutal leen, waaye duñ jekki-jekki rek naka leen ak yëpp noonu. Wa xassasoo taxsiisal nañu bi xaayatin ci ab dayo, maanaam bokk na ci yi nga xam ne su fekkee loolu doonoon na xam itam lii mën na koo jagleel ba mu féete ci wet mooy ab dayo. Ndax ci misaal boo nee akrim bani tamimin ilaa an yadxulu bu ñu dugg, danga ko ne teral bani tamim ba ñu dugg, loolu kon maanaam su yemoon ci akrim bani tamim moom day doon teral leen rek su doon fu mu yem. Waaye boo ne ilaa an yadxulu ba ñu dugg, dayo boobu nga ci wax wane ne teral ji foofu la yem, bu ñu dugg rek dayo boo bàyyi teral. Moom akrim bani fulaanin ilaa an yaxsoo, teral jiirub diw ba ñu mooy yàlla, bu ñu xasee mooy rek bàyyi teral. Kon loolu xaayatu boobu def na ci taxsiis, am la woon waaye def na ci taxsiis. Wa badalin ak badal, wa badali baxdin ak badalu baxdin mu nekkul, waaw maanaam badal leen te lépp dana andi taxsiis. Ndax boo nekkoon ci suñu waxi bopp akrimin naasa daal ne xuraysan, xuraysan ji taxsiis na waa xuraysan. Boo nekkoon teral nit ñi daal ne xuraysan, xuraysan xam nga Baxdun minan naas, lenn ci nit ñi. Moo ko walillahi ala naasi hajjul bayti daal ne man istataa'a ilayhi sabila, dane Yàlla nit ñi war nañ koo ajal néegam ba muy kaabaam nga boobu naas yi mu ko waxee ñëpp la dugal, waaye dafa waxaat ne man istataa'a te man nag. Waaw, loolu kon génn na ñooñu, kon badalu bax di danay tax siisal. Wal istimaali akuk làmboo aydan ba tey fan xul na nga taxaw ba tey badalul istimaal mën naa def taxsiis lu nekkoon xam. Waaw, ndax boo ne woon ajabani Ahmad, Ahmad yéemuloo na ma, day kon nga ne Ahmad léppam moo la neex, léppam moo la neex. Waaye boo ci tegee xilmuhoo xam-xamam mbaa xilmuhoo lewetam mbaa shujaahatuhoo njàmbaaram, badalul istimaal boobu dana taxsiisal li nga njëkk a wax tam dajoon wàllam yëpp. Kon badalul istimaal bokk na ci def taxsiis. Waxarrafoo xamle nañu nag munfasilan, munfasil bi mustaqilin ci aji beru, bi nafsihi ak boppam. Ci wolof yu yàgg yi dañuy wax bi mustaqilin ci aji temm, bi nafsihi ak boppam. Xam nga dañoo waxoon li nga xam ne mooy def taxsiis dañ koy wooyee mu xasis. Da nga ne woon mën naa nekk muttasil, mën naa nekk munfasil. Booba léegi nag muttasil nga doon wax, muttasil nga wax ñetti façon la, daal di koy wax ba mu leer. Nga bëgg a ñëw ne ci munfasil. Munfasil nag nee na mooy loo xam ne moom loolee muy tax ci sal duñ jote dara, day beru moom. Waaw, duñu wax ne faaw nga sësale ko ci, moom mën nañoo bañ a jote dara. Moo tax mu ne al munfasilu maa yastaqillu bi nafsihi min lafzin aw xayrihi, bu doonee baat bu doonee leneen man du taq moom ca la muy tax siisal. Bi an laa yaxtaaja ila zikrin, bi an laa yuxtaaja, maanaam bi an laa yaxtaaja ila zikril xaam mi maxaw, maanaam soxla woo ngay tuddaale xaam jooje nga xam ne moom lay tax siisal. Ko defee nag mu ne lafzan mbir mu muy baat, wa xissan ak lu yëg, aw fukki la wala xel wax ko. Maanaam al muxassisu al munfasil ñetti xaaj la, mën naa nekk al lafzu, mën naa nekk al xissu lu ñuy jàkkaar lool, mën naa nekk al xaqlu loo xam ne xel a koy jàpp. Ñett yooyu la. Moo tax saraa bi naa wa huwa salaasatu aqsaamin, al lafzu wal xissu wal xaqlu. Su ko defee nag xool saraa bi njëkk, fal xissu wal xaqlu qalilaani jiddan, maanaam la ñuy jàkkaar lool ba la xel di jàpp te muy doon mu xassis léeg-léeg, yooyu moom taxuleenu bari lool, néew nañ lool. Ka xawlihi taala fil xissi fi sha'ni riihi al mursalati ala haat maa tazaru min shay'in atat alayhi illa jaxalathu karramim. Maanaam suñu borom ba muy wax ngelaw la mu yebalan ca nit ñi ñuy wax xaat, dafa wax ne bàyyiwul dara loo xam ne àgg na ca lu may mu def ko ne rapide. Léegi loolu xam nañ ne ni mu ko waxee, fa inna nudriku bil hissi ay bil mushahadati ma la tadmira fihi kas-samawati. Xam nga ni mu waxee moom bàyyiwul dara, dane lépp lu ngelaw la dem rek faagaagal na ko. Mu ne waaye xam nañ ci jàkkaarloo ne am na loo xam ne ngelaw li àgg na ca te faagaagalu ko, asamaan si nag, asamaan saa ngi loolu boobu seet boobu mu xasis boo xam ne munfasil la, xam la lu ñu gis la ci bët. Dañuy xool asamaan xam ne asamaan ne moom ngelaw lañ yebal lañ ci xaat loolu ko woon, te suñu borom dane woon rek maa tazaru min shay'in atat alayhi illaa ja'alathu karramiim, bàyyiwul dara dara. Waaye ci sunu jàkkaarloo lan xam ne loolu moom génn na, daa xam ne xaam boobu am na tax si te lu ñuy jàkkaarloo la. Te ka xawlihi ta'ala fil haqli allahu xaaliqu kulli shay'in, te suñu borom ne Yàlla moo sàkk lépp, lépp moom boppam duggaale woon ne, waaye fa inna nudriku bil haqli darurata annahu ta'ala laysa xaaliqan li nafsihi, waaye teewul daanu xamee ci suñu xel ne ba mu wax loolu tam génn na ci boppam, moom sàkkul boppam. Yooyu yaar mooy al muxassisu al xaqli ak al muxassisu al xissi, yooyu yaar mu bëri seen misaal ngo. Mu des nag al muxassisu al lafzi, maanaam munfasil bi nga xam lafzi la, kooku nag moom lay bëgg a wax. Wajaasa dagan na taxsiisul kitaabi jagleel alquran bi kitaabi ci alquran. Ñaan alquran danañ ci fekk loo xam ne nii xam la, mu jub feneen ak ci alquran ne moom mu ñëw taxsiisal ko. Mel ne ba suñ borom ne wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru'in, ñu ñu fase dañuy négandiku yetti laab. Loolu yóbbaale woon na ñu ëmb ak ñu ëmbut, Waaye waxaat na ci sóoratu talaaq ne wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yadaxna hamlahunna, nga xam ne kon aaya bi ci ulaatul ahmaali tax sisal na xam bale la nga waxantee ne ñu fas ñëpp ñooy xaar ñetti laab, ku ëmb kon génn, ku ëmb moom léegi an yadaxna hamlahunna, ku ëmb moom léegi jur ëmbam mooy jeexuk ci daal. Kon loolu alquran tax sisal na alquran. Wa man yuxassisu ku ko jagleel moom alquran bi sunnatin ci addi ci asaaba mu jëm jub, maanaam ba tey mën nañoo fekk yaxub alquran boo xam ne daa doon xumoomu, daa doon ak matale, waaye léegi addis na ñëw féetale ko ci wet taxsiisal ko, mooy yuusikumullahu fi awlaadikum ci misaal, suñ borom dana leen dénk ci seen doom ñu doon nii, bi ne seen doom rek, ne seen doom rek yóbbaale na doom ji di yéefar tam yëpp bàyyiwul kenn. Waaye nag ba yonante bi ne laa yarisu al muslima al kaafira wala al kaafiru al muslima, waaw foofu nag kon hadis boobu ñëw na tax ci alquran, nga xam ne léegi doom ji di ab jullit mooy doon, waaye doom ji di ab yéefar moom génn. Moo tax mu ne ah bi ne yuusikumullahu fi awlaadikum ashamil lil kaafir, waaw moo tax mu ne fa xussa bi hadisi as-sahihayni laa yarisu al muslimu al kaafira wala al kaafiru al muslima. Loolu kon alquran jooju hadis bi taxsisal na ko. Wa xussisat taxsisaleef na hadis mooy sunna, da ko del sunna moo tax mu ne bu xiyee bi ci alquran. Wa xussisat te taxsisaleef sunna mooy hadis bi haa ci sunna ba tey, maanaam daa wax ne da nga gis wax yonent bi joo xam ne day matale, waaye waxi alquran moo koy féetale ci wet. Mel ne niñ ko misaale bi yonent bi ne laa yaqbalu llahu salaata ahadikum ida ahdasa xatta yatawadda, Yàlla du nangu julli kenn ci yéen bu tojlee lu may mu jàpp. Te alquran taxsisal na ko ne wa in kuntum marda aw xalaa safarin aw jaa ahadun minkum minal xaayiti ba ci fa in lam tajidu maan fa tayammamu. Alquran wane na ne ñu bu fekkee ne njàpp ma tënu nag, koo xam ne moom daa tawat mbaa daa nekk tukki ba ñàkk ndox mbaa sax rek daa amul ndox doonte tukki waralu ko, ñooñu kon dañuy tiim. Xam ne foofu kon léegi alquran jooju taxsisal na hadis boobule. Wa in waradati sunnatu nag aydan fi tayammum ba'da nuzuulil aaya, dëgg la sax nag hadis andiwaat na mbirum tiim, waaye fekk na laaya ji mu wax ko ba noppi noonu, kon nañ jàpp ne laaya ji moo taxsisal hadis boobu, ndax laaya ji daa ñëkk daa jiitu hadis bi nga xam ne moo ñëw ci tiim, laaya tiim da koy jiitu. Wa xusisat bihaa nag nga xam ne loolu hadis la, hadis taxsisal ko mooy lu mel ne bi yonent bi waxee ci benn hadis ne fii ma saqati samaawu alxushuru, maanaam lépp lu asamaan si suuxat fukkil baa nga ca, waras la caa génn asaka fukkil ba. Dañ koy tax ci fa mu waxaat ne laysa fii ma doona xamsati aw suqin sadaqa, laysa fii ma doona xamsati aw suqin sadaqa, hadis boobu tax na bay, ndax bam ne lu asamaan suuxat rek fukkil war na ca, ëmbaale woon na lu mat nisaab ci ni ñuy waxe ñun ak lu ko matul lépp rek, waaye nag bu ne lu yées juróom was asaka waru ca, kon hadis boobu taxsisal na hadis ba. Wal kullu képp ci ñoom ñaari xus sa jagleleef na ko bil xiyaas ci xiyaas wantaxa te mu mat. Dafa wax ne muy alxuraan muy hadis mën nañ koo taxsisal ci xiyaas. Mel ne bi suñ borom ne azzaaniyatu wazaani fajlidoo kulla waahid minhumaa mi'ata jalda, aji njaaloo jigéen ak aji njaaloo ju góor dóor leen kenn ku ne ci ñoom ñaar 100 yar. Bu ne azzaaniyatu yóbbaale na al amatu, yóbbaale na al xurratu ak al amatu, ñaar ñëpp ñu dugalaale. Waaye yaxu alquran ci boppam dañoo leeral nanu fa alayhinna nisfu ma alal muhsanaati min al-azaabi azzaaniya wa zaani min ci suuratu Nuur. Tam ne fa in atayna bi faahishatin fa alayhinna nisfu ma alal muhsanaati min al-azaabi moom min suuratu Nisaa. Maanaam nag dañ wax woon la nekkoon ci suuratu Nuur moom azzaaniyatu bi yóbbaale woon na al xurratu ak al amatu, ne nañu ñëpp lañu war a caw 100 yar. Waaye bu waxee fii nag ci mbirum jaam ne buñ indee ñaawteef ñu ko defee kon genn wàllu la war gor ñi war na leen, foofu tax ci na foofa. Waaye nag léegi fa nga xam ne xiyaasa ko taxsiis moom mooy bam ne astaani aji njaaloo dugal na moom itam alxabdu ak alxurr, ka njaaloo ku góor tey jaam ak ka nekk gor. Te xam nga yaxub alquran boo xam ne moo wëlbati génnewaat jaam teg fële, mais moom buñ ko wóor 100 gisuñu ko. Ñoo nga xam ne moo am ci amatu, nga xam ne laaya bee ca misaal yi moom génn na foofu amatu, waxal ko genn wàllu loolu, ah noonu amul foofu moom ci alxabdu. Maanaam ab jaam moom lu ko war a génn waxal ko 50 yar mu am genn wàllu gor ñëwut foofu. Xiyaas lañ ko def. Waaw, dañoo seet luñ def amatu ci alxuratu, nga xam ne léegi amatu genn wàllu gor lay am ci bu njaaloo ci 50 yar, dañoo far def jaam bu góor tam noonu rek, far ko xiyaas ci loolu rek, far ko xiyaas ci noonu ne ba tey as gor bu njaaloo te sañewut moo war a am 100, waaye jaam bi moom bu fekkee ne njaaloo na genn wàll ga wala la war a am. Ndegam jaam bu jigéen ba genn wàll ga genn wàllu gor la am ci ma 50 yar, kon naka noonu jaam bu góor bi itam genn wàllu gor su góor sa la war a am. Xam loolu xiyaas rek la. Ko defee boo jàngee sara bi dana wane ne misaaluhu ay taxsiisul xiyaasi qawluhu taala assaaniyatu wassaani fajlidu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda xussa umumuhu alshaamilu lil amati bi qawlihi taala fa alayhinna nisfu ma alal muhsanaati min al-azaabi wa xussa umumuhu aydan bil habdi al maqiisi alal amati fi tashkiilil haddi. Baabul mutlaqi, lii mooy buntu mutlaq wal muqayyad ak muqayyad. Démb xamle woon nañ al mutlaq, xamle woon nañ al muqayyad. Fa mutlaqun mutlaq dalla tegtale na ala maahiyatin ci dëgg-dëgg, ci dëgg-dëggu dara bila xëy bi ci dul tënk. Xak sal muqayyadi la nga xeer na jalaa feeñ na xak sal muqayyadi mbir mu muy safaanuk muqayyad. Ñoo waxoon ne boo nee misri yun ku dëkk Misra dellu woo ko dara, kooku tënkoo ko. Waaye boo nee misri yun muslim boole ci muslim ku di jullit mu daal nekk muqayyad. Te ne woon xaam mooy baat boo xam ne soo ko waxee day ëmb li muy firi lépp te doo ko mën a takk. Waaye bu dee xaas moom, bu dee kennoo, bu dee ñaaroo, bu dee lopp ñaar, da koy takk moom, ñu xam ne moom sarul di wéy rek. Ci biir loolu dañoo delluwaatoon nag ne baat boobu bu nekk xaas nag nga xam ne day tegte lu ñu takk, maanaam day tegte loo xam ne daal du sar di wéy, mënees na koo tënkaat ci leneen boole ca. Waaw, mën naa itam ñu bañ koo tënkaat ci dara boole ci. Su fekkee tënkuñu ko ci dara mooy mutlaq, su fekkee tënk nañ ko ci dara nag mooy al muqayyad. Moom lay wax naa mutlaq mooy loo xam ne day tegtale dëgg-dëggi loola te tënkoo ko ci dara, mooy safaandu muqayyad. Muqayyad mooy loo xam ne moom dañ koo tënk ci dara. Mel ne ci kaw loolu wa kullu ma lépp loo xam ne bii nekk na ci moom alxusoosu jagleel ga lil xumoomi ñel xumoom, tuqayyadu def na tënkee bii ci moom waru soomun ay jeex it li mutlaqin ñel mutlaq. Maanaam dafa wax ne lépp loo xam ne lu doonoon xaam daanañ ko taxsiisale, ba tey lu nekk mutlaq manees na ko defal taqyid. Maanaam kon daal da ngay wax ne lépp loo xam ne muxassis la buñ daan defal am, ba tey loola muqayyid la boo xam ne mënees na koo defal mutlaq. Ci kaw loolu moom la saraa bi wax naa fama jaasa taxsiisul aami bihi yajoosu taqyidul mutlaq bihi wa ma la fala, fa yajoosu taqyidul kitaabi bil kitaabi wa bis sunnati wa taqyidu sunnati bis sunnati wa bil kitaabi.
Wa yajuuzu taqyiduhuma maxan bil qiyaasi. Nee nañu waxal ne lu ñëw ci alquran tey xaas daañu ko taxsiisale alquran ne moom ba sunna, loolu ngay waxaat fii ci diggante mutlaq ak muqayyad. Lañ ne woon lu nekk hadis mën nañ koo taxsiisale hadis ne moom ba alquran, ba tey loolu ngay waxaat fii. Lañ waxaat ne itam muy alquran muy sunna lu ci nekk mën nañ koo taxsiisale qiyaas, ba tey moom ngay waxaat fii. Xanaa nga fàttali leen nag kii jàng boo tuut dana jaawale maanaam al lafsu alhaamu